Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jaajëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci benn sunna bu nga xamante ni bii dafa mel ni sunna mahjuura la, mooy sunna soo xam ni daanaka appliqué tuñ ko. Te mooy jël sa dàll rek, yëg ni sa mbokk dafa tawat, nga dem seeti ko. Te seetee ko ni nga xamante ni bii noonu la ñu bëggee ku seeti malade. Haaj Babacar, boo seetee malade danga koy ñaanal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci benn dog boo xam ne boo ko defalee malade bi te yéene bu sell, borom bi mën na dogal malade ba Yàlla may ko aafiya. Te mooy nga dem seeti ko, wax baat yii. Léegi nag xëy na jamono jafe na ba dem du yomb, wante jokkoo ci yeneen moyen mun na nekk. Tey nangu nañu ñaanal nit fu mu nekkul. Kon nag nga wax baat yi, wax: asalullah alazima rabbal arshi alazim an yashfiyaka. Nga wax ko 7 yoon. Haji Babacar, ku ko def Yàlla mën na def tawfiq, mbokk ma nga xam ne moom ngay ñaanal Yàlla may ko aafiya. Haji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.